Bismillah. Sénégal day ah yim nekk ni lay doy na waar lool. Le Témoin yéene kaa ne doomu aadama yi nga xam ne kon dañ leen rey ci ay reyn yu doy waar, wàllum wéyu di mbirum délinquance goo xam ne nag yegg na foo xam ne kenn xamul lan la. Gis nga 10 sénégalais yoo jël day, juróom-ñaar yëpp dañoo d'accord ci peine de mort, ku rey nañ la rey. Barke Rasulullah, ah maa la ko wax. Enquête la woo xam ne Afrobaromètre moo ko def de. Li gën a bari ci sénégalais yi daal nee nañ léegi ku rey nañ la rey rek. Yéene kaa gi ne waaye gis nga xale yi nga xam ne nag amuñu liggéey, ah li yokk ñàkkum kaaraange googe loolu la. L'Observateur ne maa leen di defal enquête nag ci njaayum drogue ak yooyee te Afrobaromètre gi ne ko waaw. Ndakaaru njaay jël joob li fi xew kon doy na waar lool. Laaste gis nga ñàkkum kaaraange googe, waaw, 100 boo jël ci sénégalais 63 yëpp ci ñàkk rek tiis kon la nu ne. Tribune yéene kaa ne xoolal màggal Tuuba gi lé, waaw, lu tolloo 1179, 1179 personnes yoo xam ne day teg nañ leen loxo. Waaw, sur saane màggal googe accident yi ak bakkan yi rot yi ci kaw tali bi, waaw, Ila Touba ji lé zéro mort, amul benn doomu aadama boo xam ne kon daal di ne dee ci Ila Touba ba. Dispositif wala Direct News de bu ñu sukkandikoo ci Moubarak Lo économiste, waaw, màggal Touba gi day juróom-ñaari ngënee la ci am. Dëgg la, wàllu diine jànga ca, wàllu njàng meeg njàngale mi éducation, wàllu cosaan ak aada culture, wàllum koom-koom dundu askan wi la social, wàllum mbégte ma, wàllum infrastructure, ba ci wàllum diplomatie. Suñu diplomatie boobee yàqu na de maar di tali. Dama ne la diplomatie Sénégal bi de taxal nañ ko ay neefere de, tax na de. Te la ko indi nag mooy wàllum passeport diplomatique yàq. La ilaha illallah. Critique yéene kaay ne waaye passeport yi le ñoo feeñ wàllum tappale ci ay papier administratif. Dama ne la trafic passeport diplomatique yi, dama ne la ñoo feeñ laa la wax. Ah waaw, dama ne la administration bi yëpp daanaka amul foo xam ni kon amul trafic laa la wax. Tàmbaleel ca extrait de naissance ba ca autorisation suul néew, demal ma ci wàllum carburant bi, mais amul fa amul tappale. Toowal trafic passeport diplomatique yooyee, waaw, te ñu tudd ca nag ay député yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, Mamadou Sall ak Boubacar Biaye. Waaw, mbir ma jël na nag beneen tournure de, jël na geneen coow, parce que Mame Matar Gueye Jamra ak waa Mbañ Gàcce ah la ñuy sàkku ca procureur de la République Serigne Bassirou Gueye mooy mu soto séjour, daa war a jóg te kenn du ko laa la wax. Ah waaw, parce que mbir ma nag ma nga commencé ëpp. Mariage yoo xam ne yu foo la déedéet, waay ñaar ñoo xam ne ko nañoo bokk ay sexe di ñaari góor ñu ne ñoo doon sëy tappale. Article 319 code pénal bi lée di ko tere. Waaw, gis nga assemblée bi lée musiba mbaaba kumba, législature scandaleuse, trafic passeport diplomatique, waaw, wàllum faux billet, kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ci am, wàllum xeex. Waaye sa bokkul ma assemblée bi lée non 13e législature bi, dama ne la mosu fee am laa la wax ci bon. Waaw, yow ca jamono joo xam ne kon ña nga ca coowal Bouga Seli, Seydina Fall Bouga Seli ak faux billets yi, waaw, kumba am ndey ak kumba amul ndey daanaka moom la ñuy gis ni lée ci lalli malaanu kiiraangeewul député yi nga xam ne kon dañ leen a tudd laa lay wax ni. Mamadou Lamine Diallo tekki nee na wormawu Sénégal moo xawee ku te moo yàqu ci coowal passeport diplomatique yi. Boubacar Seye, Horizon sans frontières, nee na xam nga buñ demee ba lu mel ni ñu tudd ci ay député day mbir ma nag doy na waar. Te gis nga trafic passeport diplomatique yi dana yàq ay deru sénégalais, ay honnête citoyen ci dëkku nasaraan yooyee. 24 heures yéene kaay ne noo nguur gi sës na, nguur ga sës na ci coowal passeport yi. Dama ne la ministre de la justice ak procureur am dañoo war a gaaw yëngu. Mamadou Lamine Diallo ne Macky Sall tam daa war a gaaw yëngu. Professeur Babacar Samb nee na député yi nga xam ne ñoom leen ci tudd nii bu ñu tekkiwulee seen ndomba tànk, waaw, mais na assemblée gaaw jël décision laal seen malaanu kirange laa la wax. Terminé yéene kaay ne Mamadou Lamine Diallo wax na de njiital tekki ne mais Macky Sall fii leen nangu woon ay oto wu kilifa diine ne leen ay citoyen ordinaire lañu, waaye ak passeport yi Macky Sall mi doon wax ne day sellal xawma assainir, xam nga ne lajj na de, lajj na de. Réew mi quotidien Fouta Tampi ak plainte Mamadou Lamine Massaly, waaw, benn militant Ousmane Sonko de Ousmane Diagne, waaw, ña ngi ko gardaaw yi Baye Niass Fouta Tampi bàyyi nañ ko mu ñibbi, waaye alxamis bi la lañ ko convoqué waat. Vox Populi ne plainte wu Mamadou Lamine Massaly ba day njiital mafia kàcc kàcc moom Ousmane Diagne, waaw, démb ba léegi moom ko téye te boo sàgganee nag danañ ko defeere tey maar di tali. Looloo tax ba mafia kàcc kàcc googe waa Pastef Y'en a marre nee nañu ne ñëpp ñëw kon tey ji la ci suba gi kon ca tribunal ngir ñu bàyyi Ousmane Diagne. Activiste yi seen mbir mi miti na de lool. 24 heures yéene kaay ne APR day rey ay militant am rek di dimbali ñu mel ni ay Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Militant APR yi day nee na ñi fi nekkoon bi dara nekkul dara sonn ci Macky Sall, mësuñu koo xas, duñu saaga, duñ ko toroxal, ñooñee daal la ñuy toroxal ci biir APR. Waaye ñi nga xam ne dañuy xas Macky ak di ko toroxal ak di ko wax lu nekk.
La ñuy neexal tey ci lee comme Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Yewwi Askan Wi day Géejawaay mojji. Bu ñu sukkandikoo ci Direct News, Évidence ak Critique yéene kaay, waaw, nee nañ Alaaji Malick Gakou ak ñama àndal ca Géejawaay googe, waa Yewwi Askan wa, waaw, installé nañu seen coordination départementale ba démb. Samedi 2 octobre bi lée danañu monter commune yo. Àllarba 6 fan ci weer wi lée woo nañu ñëpp, ca la ñuy installé nag structure yëpp. Walf Fadjri ne Serigne Mansour Sy Djamil day dëggal na ne ma nga ca Yewwi Askan wa ca Paris la ko xamle. Kon Bamba Fall ak Khalifa Sall ca jamono jooje, Walf Fadjri nee na Benno Bokk Yaakaar day sondage yi fa am, waaye Thierno Alassane Sall yekk na lu mel ni xeme Idrissa Seck Talla Sylla. Dem naa ca làmb ja, suñu làmb ne Balla Gaye da dana dajawaat na ak Bombardier le 28 novembre bi di dikk la. Waaye ndaw combat bu rëy, combat bi de ak lu mu rëy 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 du gën a rëy coowal pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a alaaji tëjal.
Jaajëf.